Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun. Xibaar bi dañ koy tàmbaleek wopp bi ñu tuddee Crimée Congo. Mala yi nag ñoo koy wàll nit ñi. Cas bi ñu gis ca Matam tax ñu yebal fa benn mission médicale ngir bañ feebar ba law. Kañu ne moo ko amee ma nga ñuy faj ca dispensaire bu Bokki Jaawe. Tane nag bu baax, tax médecin chef bu district sanitaire bu Matam jël kàddu di dalal xelu askan wi. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi nga xamante ni am nañu lu leer ci lu ñeel prélèvement yi ñu yabaloon Institut Pasteur, muy firndeel ni feebar bi di fièvre hémorragique Crimée Congo kon localisé nañ ko ci biir dëkk Bokki Jawe. Benn patient moo jaaroon ca poste de santé ba amee bopp bu metti, yaram bu tàng, ñu prélevé ko tey ji kon mu ñëwaat positif, nekkoon dëgg-dëgg feebar bi la. Feebar bi nag daanaka mala yi ñoo koy joxe, rawatina mala yi askan wi di dëkkee ci seen dëkkuwaay yi. Lii kon moo tax ba ñu yabal ab mission ci njiitalu médecin chef district sanitaire bu Matam.
Dañoo ñëwoon tey ji ci gox bi ñuy wax Bokki Jawe pour saytu benn feebar bu ñu fi jot a gis bu ñuy wax fièvre hémorragique Crimée Congo, muy feebar boo xamante ni ministère de la Santé et de l'Action sociale dafa bokk ci jàngoro yi nga xamante ni da koy saytu lool, di ko surveiller lool, te benn cas bu ñu am rek war na tax ñu jël ay matukaay yu mat ngir fexe yamale ko fa balaa muy law ci askan wi. Ba looloo waral sax ñu ànd ak équipe bi ñu àndal.
Ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngay dëkkmal feetub Tabaski, nga tiitaange ñeel askanu diwaanu Matam ci feebar bi nga xamante ni ab épidémie la bi nga xamante ni mala yi sax buñ ko amee dañoo asymptomatique. Waaye nag ci làmmiñu ki nga xam ni moo yore wàllum càmm ak production animale ci diwaanu Matam, amul lenn lu askan wi war a tiit ci feebar bi le.
Ñu ngi koy surveiller. Nos équipes, à chaque fois que ñu suspecté un foyer de Crimée Congo, on fait des prélèvements, envoyé ko au niveau de labo, bañ feebar bi véritablement law si askan bi. En période Tabaski da cee raw, mais seen équipe bi tout le temps ñu ngi si forage yi.
Mu mel ni fi mu ne alerte bi moom sonné nañ ko ci mboolem bërëbu fajukaay yi fare ci département bu Matam. Mission bi nga xamante ni nag médecin chef district sanitaire moo ko jiite woon, bokk na ci ña fa demoon waa élevage, waa environnement, waaye itam waa service de l'hygiène. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali, jërëjëf. Càmbar gi ñu namm ci loi agro-sylvo-pastoral bi, mbooleem ñi muy tel nag bokk na ci ñoom baykat yi, ñu ngi koy rafetlu dogal googu nga xamante ni njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye moo ko jël. Kenn ku ca nekk ca ñoom nag ak njariñ la nga ca gis. Abdourahmane Diallo.
Ngir suqali ci lu jëm ci wàllum mbéy mi ak xeet gi ni mel, njiitu réew mi jàpp ni dañu war a xoolaat loi bi nga xam ni moom la ñu duppee loi agro-sylvo-pastoral. Kuréel yu ci yëngu ak béykat yi rafetlu li ni mel, waaye ñuy ñaax Bassirou Diomaye Faye na matal yéeneem. Babacar Diop mooy administrateur bu CNCR.
Li ñu jàpp nag mooy loi dëgg la, waaye décret moo koy wéyal, te décret yi bari dañuy tardé woon. Su décret yi génnee, am nañu yaakaar ni loi bi dana am njëriñ ci monde rural bi yëpp. Léegi nag, comme nguur gu bees gi yëngal na ko, li ñu jàpp mooy dootul sedd, dana continuer. Mais bu ñu demee ba déggoo ci ay principe, su fekkee ne réunion annuelle yi de revue day am, daañu mën a xayma, daañu mën a suivre, daañu xool lu jubadi ñu jubanti ko, lu baax ñu fëlandi ko, ngir mu nekk intérêt population sénégalaise yëpp, intérêt nekk intérêt acteurs yi nekk ci développement agro sylvo pastoral.
Loi bi moo war a jiitu sax réforme foncière bi. Bu ñu sukkandikoo ci Mariam Sow, moom mi nga xam ne ci ENDA la bokk, jàpp na ni loi bu bees bi nga xam ne moom la ñu bëgg ci lu jëm ci wàllum agro-sylvo-pastoral war na bàyyi xel mbir yu bari.
Bu ñu defee loi boobu sécuriser le foncier rural, ndax loi bi dessiné woon na benn système de financement durable. Loolu bu ko doxee te nguur gi dugal ci loxoom, def ci li ci war, daañu béy dundee, daañu béy jaay, daañu béy mbéy mu sell, delloo ci war sax bekkoor bi nga xamante ni ñoo ngi koy dundee ak càmm gi, mais en même temps aussi ñu jàppale la recherche scientifique. Loolu suñ ko defee san waay Sénégal dina nekk vraiment le Sénégal qu'il faut pour ces hommes qui sont là et ces femmes.
Loi agro-sylvo-pastoral bii fi nekk nag, ci atum 2004 lañ ko daal di tëral. Bu ñu sukkandikoo ci acteurs yi, boobu ba léegi amul benn yoon fi ñu toogee ngir mën a xayma loi boobu, li mu fi def ak li des.
Abdourahmane Diallo. Suufas mbuurkat bi ñuy coow fan yi yëpp ci réew mi tax na nag ba juróomi collectif yu juddu diggante Diamniadio ak Kër Moussa taxaw boole seen doole ne taxaw nañu tem ngir gunge njiitu réew mi ci dogal gi mu jël dakkal lépp lu fay attribution suuf. Collectif boobu, collectif yooyu nag di sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye mu dem ci ba jeex tàkk, su ko defee mbir mi leer. Diop Ndour yore seen kaddu, ñu teewlu ko ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Tey population bi am nañ fa 299 hectares yoo xam ne ni dafa nekk ñetti ZAC war a revenir population bi. Ñu ciy xeex nag boobu ba léegi te mënuñoo fexe ba am ci benn bunt. Lu dul ñu doon def ay proposition 25 parcelles ak proposition wu 50 parcelles. Mu nekk loo xam ne ni daal neexul ci xol ba pare te mu nekk lu mën a taal aussi gox. Ndax tey am na ay jafe-jafe yu fa jotoon a am ci diggante pël yi ak état bi. Mooy par exemple l'urbanisme. Amoon na fa yeneen ak yeneen yoo xam ne ni doxoon nañ ci aussi ay jéego li nekkoon problème ci forêt classée boobu. Donc loolu ñu jóg ci déjà rafetlu présence président de la République mi ñëwoon wàcc sur le terrain, mais ñu bëggoon loolu mën a am continuité, parce que ñun suñu dëkk li ci xaw a doy waar mooy dañuy tàmbali mais finalité bi mooy xaw a jafe. Te ñuy xaar aussi ci état que ne suuf soosu mu mën a dugg ci loxo population bi, mooy borom tool yi ña koy yellool, mu bañ a am jàdd-jàdd comme ni nga xam ne ni moom moo jot a xew. Di rafetlu aussi les héritiers de Yoff yi nga xam ne ni Egebos daf leen a empiété te ñun ñu nekk seen ay représentants. Donc tey ñu am yaakaar ne que pour de bon xeex boobu day jeex ci loo xam ne ni ça date plus de 20 ans. Ëlbatiku am aussi contentieux bu doy waar boo xam ne ça fait plus de 1000 hectares nekk diggante Sébikotane ba Kër Moussa, di la famille Filfili et aussi en même temps di famille monastère, mooy église bi. Donc 1000 hectares yooyu tey daf leen a empiété te ay boroomi tool la empiété ay village yoo xam ne ñu ngi ci biir titre foncier bi. Donc tey ñooñu ñëpp bu ñu tëddee duñu nelaw parce que xamuñu suba lan moo leen di xaar. Président fi ñëwee fekk suñu ci dañ ciy rafetlu, mais aussi di ko ñaan pour ci loolu ak di ko ñaax pour mu dimbali ci tey jii ci loolu, parce que waa Kër Moussa dañoo nekk ci guddi gu bët setagul.
Leneen nay xibaar mu di syndicat bi ëmb technicien yeeg liggéeykat yu yëngu ci wàllu mbéy. Ñoom nag tey ci àjjuma ji la ñu tàmbaliwaat grève 2 fan tey ak ëllëg lay doon. Grève boobu ni ñe bu jeexee dañu koy tollentiwaat, maanaam grève renouvelable. Bokk na ci li ñuy ñaawlu nag anam ya ñuy liggéeyee ak li ñu leen di fay, ñu ne dafa tuuti lool. 10 simili gannaaw 8 waxtu, xuus ci xibaar yi dem ca Ngodiba ga ca Kaffrine. Juróomi ndaw yi nga xamante ni dañu leen tegoon loxo, fi mu ne nii nag libre nañu, maanaam daal ban nañu leen gannaaw ba ñu leen daanee 5 weer boo xamante ni dañu ko waroon tëdd. Loolee tëdd nañ ko ba noppi gannaaw ba ñu leen tegeek loxoog léegi. Ñu jàpp ne nag collectif ndaw Ngodiba boobule ne ñu daal coow lii leen bi dox seen diggante ko ak Flex O du nu ko bàyyi fekk gisuñu ci saafara, tax ñuy sàkku ci njiiti réew mi mu ñëw àddu ci. Babacar Diané yore seen kàddu, ñu teewlu kook Ndeye Awa Bey.
Man nag duma commenter décision justice, ndaxte loolu seen xam-xam la, nangul nañ leen ko. Waaye li ma sañ a addu mooy tuuma yi nga xamante ni waa Flexo teg nañ ko ci ndoddal juróomi xale yooyu noonu dëkk Ngodiba. Man di leen wax ne tuuma yooyu noonu dara amul ci, ndaxte bi ñu jiitalee ne manifestation dafa amoon te manifestation amul, ndaxte bés boobu noonu tombeeg le 2 avril, nit ñi ñëpp concentré wu seen télé yi di seetaan sunu président bu bees bi. Jour bi nga xamante ni lañ ko doon jox ay lenge lañ ñu Ngodiba ne dañuy couper robinet yi. Askanu Ngodiba ñenn nag génn di waxtaan ak ñoom. Mag ñooñ ba ñu waxtaanee waa Flexo ba juboo am, ba ñuy génn, kenn koo xamante ni da doon liggéey ci Flexo ba léegi mu ngi ciy liggéey, moom moo saaga ci kàddu xale yi nag. Loolu métti leen, ñu commencé di nga wanteeg ñoom, waxanteeg ñoom. Ma di leen wax ne ba léegi Ngodiba jafe-jafe ndox bi ba léegi daf fay am. Am na koñ yoo xamante ni bu ñu jëlee Mbambara Toobeen, ñoom ñoo gën a méttile. Jafe-jafe ndox bi dafa law ba law ci dëkk yi nga xamante ni dañ leen doon jox ndox, ñu dëkk Ciise, Ngëtu, Njigi, Faas Ngodiba, ñu ñëpp dañoo am ay jafe-jafe. Bëgg naa président de la République mu addu ci ndoxal Ngodiba yii, jafe-jafe bi saafarawu, ndaxte lii mantu wëy.
Ña nga xamante ne ñoo dëkkee fa dend ak Lac de Guiers, ñoom nee ñu mënuñu comprendre mukk ndox mi di bàyyeekoo ci ñoom ñëw ba ci Ndakaaru di te ñoom ñooñu amuñu ndox. Mu di injustice boo xamante ni nee ñu daal président bi fi ñëw bees, Bassirou Diomaye Faye, war na ko lijjanti. Loolee waa mouvement bi ñu duppee wàllu jóg na, ñoom ñoo ko xamle. As Babacar Gaye mooy président ba, ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Li doy waar mooy dee ci mar ci wetu ndox mu neex. Lu doy waar a ngi noonu, lu doy waar a ngi noonu. Ndox mi di jóge Waalo di jaar ci suñu suufu bakkan di dem di alimenter à 300 kilomètres, 400 kilomètres à Dakar. Mais li am solo mooy gouvernement bu bees bii dañ ciy profité, day jub, jubal, jubanti. Loolu la ñuy wax. Dossier li may wër yépp ci loolu laa nekkoon pour defaraat benn dossier pour wax ne naam ñi fi jóge def nañu ba fii, mais lii manqué na, lii manqué na ci domaine nu ndox, ci domaine nu suuf, lii am na fi, ci domaine usines yi nga xam ne ñu ngi fi di manque deretu nit ñi, jël nit ñi def leen ay ouvrier agricole. Yooyu ñu wax ci bu baax a baax a baax, ndox beeg électricité beeg marché et cetera, def document teg ko ci loxo le premier ministre Ousmane, teg ko ci loxo le président Diomaye, ñi nga xam ne ñu nga leen di ñaanal aussi ñu réussir.
Ñu wax ci projet bi nga xamante ni moom la ñu tuppee dooleel ndaw ñi. 2 milliards la ñu ci génne dugal ko ca ci Kaolack ak fa dend ak Kaolack, mu di zone centre. Projet boobu nag USAID ñoom ñoo koy piloté ci diirub 5 at. Ñu fas yéene ci gunge ndaw ñi. Li ko tax a jóg mooy xeex ndóol. Kaolack ba ñuy ubbi nag, ba ñuy def lancement ba, gouverneur ba daal dina ko woon teewee. Fatou Mbow.
Projet bi di Fit the Future, dooleel ndaw ñi nag, daal di ciblé lu toll ci 113 000 ndaw. Mu nekk financement wu USAID te mu toll ci 2 milliards ci suñuy koppar, fas yéene ko jàppale ndaw yi ci ay secteur d'activité yu wute fii ci zone centre bi. Alicia Wilson Lagos nat moo nekk directrice USAID fii ci Sénégal.
Alors ce lancement aujourd'hui est important.
Lancement bi nekk na lu am solo lool ndax organisation sénégalaise yi dañ ciy sóobu bu baax a baax, waaye it mu nekk ab priorité ci administration bu yees bi ngir ñu dugal si nag ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal.
La jeunesse sénégalaise.
Jaadu na acteurs yi si bokk ñu daal di concrétiser politique jeunesse bu état bu Sénégal ngir gunge yooyu la ndaw ngir ñu gën a ñoŋal seen communauté. Gora Ben Fall moo nekk directeur exécutif PDF.
Xëyu ndaw gi mooy bokk na ci finalité projet bi. Éveiller seen talent, jéem a leen encadré, ku nekk li nga bëgg ñu fekk la ci, renforcer ses capacités ba ëllëg nga mën a am loo entreprendre. Day yokk gox bi, day yokk région bi, day yokk suñu réew bi.
Ci noonu nag ñuy sàkku nag implication acteurs yi ci bokk ngir gën a réussir bile projet.
Dañuy ànd joxante loxo parce que jeunesse seen problème yaatu na yaatu boo xam ne amul benn acteur bu ko mën a réussir. Du état, du société civile, du structure privée, du benn, du élu locaux. Kon faw ñu joxante loxo, faw ñu ànd nekk benn.
Gouverneur bu Kaolack nag daal di lancé bile projet ñeel wàllum dooleel ndaw ñi ci bile zone centre. Mbir yu ni mel nag daal di dajale autorité administrative yi, acteurs concernés yi, tax ba ñuy sàkku ci ndaw yi ñu gën cee dugal seenum loxo. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
15 simili gannaaw 8 waxtu. Li xew barke démb ca aéroport bu Diass, maanaam avion bu génn piste tax passager yu bari jëlee ci ay gaañu gaañu. Ki nga xamante ni nag moo di Mbaye Dib Thiam, di ko xam-xamam màcc ci wàllum aviation, nee na li xew dëggantaan enquête rek moo ko mën a leeral. Lii la dénk RFM démb ci bi ñu ci amal benn édition spéciale.
Il faudra ñu xool est-ce que ci service maintenance bi amu ci wàll, est-ce que avionneur bi, constructeur bi amu ci wàll. Il faudra que enquête bi situer les responsabilités à ce niveau-là. Est-ce que avion bi, à chaque fois que mu taxaw, balaa ñu war a saytu avion balaa muy jóg, joxe le go départ, def nañ ko dans les normes qu'il faut? Parce que checklist yi, ça existe. Dañu war a checker avion à chaque fois balaa muy dem, pilote bi wàcc wër avion bi xool balaa muy dem, mécanicien de maintenance yi def ko. Est-ce que ñu ñëpp ku ci nekk def nga sa wàll? Bu fekkente ne ku nekk def nga sa wàll, eh bien il faudra que ñu xool maintenant au niveau du constructeur les plans de construction yooyu. Donc enquête bi, il faudra que fa la ñuy mën a sukkandiku pour xool ak les manuels de maintenance, ku nekk à ton niveau, chaque personnel, ku nekk li nga def, ku nekk lan nga laal, est-ce que ba nga ko laalee respecté que les procédures qui sont définies? Parce que dans l'aviation civile quand même, lépp looy def rek dafa am ay kayit yoo xamante ne que ci ngay basé wu pour def ko, ndaxte enquête yi buñ ko déclenché, on retire toutes les procédures, jël les fiches de maintenance wala les procédures sur poste, xool ndax li nga def méngoo nag li nga sant. Su méngoo rek, yar bi dafay dal soit ci maintenancier bi, soit ci constructeur.
Avion bi nga xamante ni moo waral coow li, Boeing moo ko def. Boeing di entreprise américaine boo xamante ni dafay defar ay avion. Fan yi nag coow topp na ko lool ndax ay avion wam liñ ciy nemmeeku mooy accident yi bari na lool ci ay avion wam. Ñetti accident enregistré nañ ko ci semaine bi démb ca aéroport bu barke démb, ca aéroport bu Diass, ca Istanbul ak it ca Canada. Tax nag boo xoolee sax chiffre d'affaires am dafa wàññeeku ci téeméer boo jël, wàññeeku ci 18 ci premier trimestre atum 2024 bi. Yokk ci président directeur général Boeing dafa démissionné weer wala weesu. Amadou Sabar Ba.
Semaine bu métti te tiis ci kër gii di Boeing. Loolee di xibaar bu tukkee ci site français bi di Courrier International. Ñetti jéye yoo xam ne dal nañ ci compagnie américaine bi ci semaine bi: Turquie, Canada ak Sénégal. Bi ci mujj am fii ci aéroport AIBD ci àllarba ji. Appareil Boeing 737 300 moo génn piste bi ca ba muy décollé. Beneen Boeing 767 bi nga xam ne doon jóge Paris dem fële ca Istanbul, moom tamit mujjul dem ci àllarba ji. Ñu ne problème mécanique la ak pilote yi ni ñu doon manœuvrer boobule appareil. Mu nekkoon avion cargo.
Boo xam ne ñu ngi ko joxoon société de livraison bi ñu naan FedEx. Bés yi di gën a dem, waaye tamit mbir mi di gën a lëndëm ci compagnie américaine bi. Beneenu jëye woo xam ne am na 8 mai bi ñu nekk, Boeing 787 900 bu Air France boo xam ne 272 doomi aadama ña nga ca woon. Avion wa jàdd yoonam wutali weneen aéroport bu nekk ci Grand Nord ca Canada. Ci weeru mars bi ñu génn, Boeing 787 Dreamliner bi nga xam ne compagnie chilienne bi de LATAM moo ko yor, di daw ci diggante Sydney ak Auckland, moom it ak jéye gu métti moo ko dal, ba tax na ñenn ña nekkoon ca boobule avion am nañ ay gaañu gaañu. Compagnie bi di wax ne ay jafe-jafe ñoo amoon ci wàllum technique bi. Dimanche 7 avril atum 2024 ba tey, Boeing 737 800 bu compagnie aérienne South Airlines bi nga xam ne mi ngi doon jóge fële ca Houston, moom it yeggul ci jàmm. Benn ca capot yi nekkoon ca moteur ba moo naaw ba mujj gi ña nga teeree ca aéroport Denver ca États-Unis. Waaye boobule incident amul kenn koo xam ne am na ci ay gaañu gaañu. Ñoom nag tolloon nañ ci 135 passager ak 6 membre équipage yi nga xam ne ñoo nekkoon ci boobule avion. Weerum janvier ci atum 2024, Boeing 737 Max 9, daanaka avion bu bees la, moom it dafa def demi tour ca na mu gën a gaawee bu compagnie Alaska Airlines jóge ca Portland doon dem fële ca Californie. Buntub avion ba moo détaché wu ne waqet dem yoonam. Boobee ña nga ca jaww ja ci 5000 mètres d'altitude la ñu nekkoon. Fi mu toll nii nag, Agence américaine de régulation de l'aviation civile wax na ne dina amal ay enquête jëmale ko ci kër gii di Boeing ci ñetti modèle avion yi nga xam ne moom la am, muy Boeing 737, 787 Dreamliner ak Boeing 777. Fi mu toll nii nag, li ñu nemmeeku mooy chiffre d'affaires yu Boeing ci premier trimestre atum 2024 bi dafa wàññeeku bu baax, daanaka 100 boo jël 8. Loolee tax na ci weerum avril joojee, ki nga xam ne mooy njiitu Boeing, maanaam PDG bi, wax na ne moom dina tekki ndombal tànkam ci njeexteelu at wi ñu nekk 2024.
RFM
Sport. Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Dañu koy dal di door rek wàllu lamb ak lii di drapeau chef de l'État. Jàppale nag 24e édition bi danañu ko daal di door niki tey, compétition yi foofu la ca diwaanu Mbour, stade Caroline Faye. Jàppale nag mbër yi danañu bawoo maanaam ci région yëpp ngir mën a teewe compétition gu ni mel. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee wàllu basketball ak Basketball Africa League bi, conférence Sahara bi fi ñu koy amal fii nii ci Ndakaaru, ci Dakar Arena. Niki dem nag, AS Douane dal dina am ndam ci diggam ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di Rivers Spurs bu Nigéria. Score bi 56 à 54. Boo xoolee sax, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Douane, seen victoire ñi ngi ko am ci njeexitali jongante ki, au buzzer mën nañ ko mën a tuddee, maanaam ci seconde bu mujj si lañ ko daal di kon boog dugal, mën a am kon boog ndam seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Rivers Spurs bu Nigéria. Dañuy daal di déglu Alkali Ndour, moom nga xamante ne joueur la ci biir Douane, di seen meneur, ci micro Soda Thiam.
Jàngat bu mu si def mooy dañu gagné woon aller te ñu ñoo gagné woon suñu bopp, ndax ñu ñoo ñëwoon jëloon bal bi fu nekk di créer une personne. Bii nag ñu ñëw ñu ne dañuy changer suñu jeu, ñëw concentré wu jéem a gagné match. Quoi qu'il en soit dañu gagné, loolu la ñëwee woon te Yàlla may nañu def si xam ndam. Dina nekk match bu métti parce que Monastir dafa soxla victoire, ñu dem dañoo soxla victoire. Du coup ñun dañuy ñëw xeex suñu lu ñu war a xeex, maanaam victoire dañu soxla, donc dañuy ñëw def lu ñu mën pour gagner. Loolu la ñuy wax, mais ñun suñu sago, bu ñu sañoon duñu nekk dos au mur, bu ñu sañoon tout le temps dañuy ñëw mu ñu débuté match yi rek commencé gagner, mais Yàlla mooy dogal nag. Ñun dañuy ñaan, dañuy jouer di espérer Yàlla may ñu ndam. Su ñëwee may ñu defet, dañ koy nangu, continuer xool ba dem ba am victoire, incha Allah.
Kooku moo di Alkali Ndour, di meneur jeu bu AS Douane. Ni ki démb yi tamit, équipe bi nga xamante ne moo di champion en titre du US Monastir bu Tunisie, gannaaw ba mu am ndorteel gu jafe, dal di tegle daanaka ñetti défaite, ni ki démb dal dina fipp, mujj naa am ndam ci diggam ak ñi di waa Armée patriotique bu Rwanda, score bi 83 à 70. Jàppale nag li ci des nag ci jogante danañ ko dal di kon bokk amal niki ëllëg di samedi ba tey fii nii ci Dakar Arena, diggante Rivers Spurs bu Nigéria lay dal di doon ak APR bu Rwanda ci première heure bi. Deuxième heure bi nag, US Monastir dina tasek ñii di waa AS Douane. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee wàllu football ak comité exécutif bu Fédération sénégalaise bu football. Daal dina jël yenn ci ay dogal, taxawal ay kuréel yi nga xam te ni seen liggéey mooy fexe ba jëli fi mbirum violence stade yi, ndax ay kuréel yi nga xamante ni daal li tax ñu jóg moo di rëq ndigg képp ki nga xamante ni daal indi nga violence ci stade yi, du ko dalee ci ay supporters ba jàpp sax ñi nga xamante ni ñoo di club yi, ndax gis nañu ni ci njeexitalu saison bi bëri na ay violence ci lu jëm ci nga xam ne moo di championnat local bi. Ñu ànd ak Seydou Sané, moom mi nga xamante ni moo yore bu mu jokkoo bi ci biir Fédération sénégalaise bu football.
Sur les compétitions nationales, ce qu'il faut retenir, c'est que nous avons.
Ci compétition nationale yi, liñ mën a jàpp mooy dañoo seetlu ne surtout ci fin de saison bi ne fitna gi dafa bëri lool. Comité exécutif bi méttitlu na ko lool fu mu mënti jóge, ndax football, sport de manière générale, violence moom amu fa place. Moo tax ab circulaire sax dinañ ko produire fan yi di ñëw. Recommandation la bu jóge ci comité d'urgence bi, ñu valider ko tey. Circulaire boobu dinañ ci artu club yi, nañ def attention bu baax a baax. Dinañ artu équipe yi, dinañ dem ba sax délocaliser wala jouer loo équipe yi à huis clos, maanaam sa supporter du teew. Te loolu yëpp ngir artu rek. Buñ nemmeekoo ni fii boo moyul violence mën na fi am, match boobu dañ koy jëlee ci bërëb bi yóbbu ko ci beneen bërëb, wala ñu jouer à huis clos, maanaam say supporter wala supporteru ñaari équipe yëpp duñ fekkee match boobu. Te loolu duñ xaar ba violence bi agsi. Buñ xalaatee as tuut match bi mën na jur fitna, dañuy jël décision boobu. Moo tax ñu décider, te loolu ànd nañ ci ak organe juridictionnel yi ñu taxawal tey jii, ne violence moom dootuñ ko bàyyi mu jàll, tolérance zéro. Dinañ gis yëpp, dinañ xam lépp, te bu boobaa institution yi wala liñ samp ni kuréel dinañ jël décision yi war. Loolu yëpp ngir ñëpp régler fitna moom ñu teg ko ci suuf.
De mettre tout le monde à l'ordre.
Ci li jëm ci wàllu Jeux olympiques Paris 2024, discipline bi di football, Guinée moom jot naa qualifié ci li nga xam te ne moo di googule compétition du tournoi olympique bi, gannaaw ba ñu amee ndam démb seen digg ak ñi di waa Indonésie si seen jongante bi nga xam ne ñu ko doon amal di match barrage. 1-0 la ko Guinée daal di daan ci njiitalu ki nga xam te ne moo di Kaba Diawara di seen entraîneur. Jàppale nag Guinée gulet muy daal di qualifié ci compétition gi nu mel ci atum 1968 ba léegi. Ñoom nag waa Guinée ñi ngi ci groupe A bi, ànd ak France, États-Unis ak ñi di waa Nouvelle-Zélande. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy teewal Afrique ci gile compétition moo di Mali, daal di nekk ci groupe D bi, ànd ak Japon, Paraguay ak Israël. Maroc moom ci groupe B bi la daal di nekk, dana tase ak ñi di waa Argentine, Ukraine ak République dominicaine. Égypte moom ci groupe C bi la daal di nekk, dana tase ak Espagne, Irak ak ñi di waa Ouzbékistan. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee lii di affiche finale Ligue Europa yi, diggante Atalanta lay daal di doon ak ñi di waa Bayer Leverkusen. Final bi nag nañ ko daal di amal niki mercredi 22 mai ci atum 2024 bi. Niki démb ci muñ doon amal li nga xam ne moo demi-finale retour yi, équipe Italie bi di Atalanta dafa daal di dóor dóor yu di sax ñi nga xam ne ñoo di waa Olympique bu Marseille 3-0, score cumulé 4 buts à 1. Bayer Leverkusen moom dafa daal di match nul ci dëkkam diggante ak AS Roma, deux buts partout. Boobu fekkoon na nag différence bi dootoon na ko def ci li nga xam te ni moo di match aller. Waaye seetlu bi moo di équipe Bayer Leverkusen bi dafa mel ni ki daal ren gi dañu ni du perte, ndax ci li nga xam te ni moo di championnat ba ci Coupe d'Allemagne, bu match nul dana gagné, wala sax bu gagné wul dana match nul. Ñu ñëw tamit ci li nga xam te ne moo di Ligue des champions yi tamit, wala bokk Ligue Europa bi, bu gañewul itam dana match nul. Te li ci gën a yéeme moo di moom bu ñu demee ba jekk ko ba jàpp ni yëf yi dana daal di jeex, souvent ci njeexital jogante gi daanaka sax si simili bu mujj bi lay daal di kon bokk égaliser. Noonu itam la daal di def démb ci diggante ak AS Roma, ci simili bu mujj bi, 97e minute la daal di kon bokk égaliser. Te lii nag bu dakkul, jàppale ni équipe bi nga xamante ni moom moo di Bayer Leverkusen moo di benn équipe cote bi nga xamante ni joué na saison bi ba mu daal di jeex tàkk te amul kenn ku ko daan. Loolu nag dugg na ci taarixu li nga xamante ni daal moo di football, ndax gis nañu ni daal boobu ak léegi daal record yi mu ngi koy daaneel. Moom mi di Bayer Leverkusen.
Daf ma jaaxal sax.
Waaw, mi ngi noonu, parce que man assisté naa seen ñaari match yi nga xamante ni ci championnat Allemagne dañuy dem ba jàpp ni ñi ñàkk nañu, mais à l'ultime minute si la ñuy daal di Waaw, ils reviennent toujours.
Ils reviennent toujours.
Démb noonu la demee itam ci li nga xam ne moo di Europa League bi. Donc loolu moo di xar kanam bi nga xamante ni équipe bi di Bayer Leverkusen am na ko ci njiitalu kii di Xabi Alonso di seen entraîneur. Ci lu jëm nag ci Conférence League bi, final bi diggante Olympiakos lay daal di doon ak ñi di waa Fiorentina. Final bi nekk daal di amal ci Athènes ci le 29 mai bi ni daal di ñëw. Ñi ki dem ci demi-finale retour yi, Olympiakos moom dafa daal di daan ñi nga xam ne di waa Aston Villa 2-0, score cumulé 6-2. Club Brugge ak ñi di waa Fiorentina ñoom dañoo daal di match nul un but partout. Waaye boobu fekkoon ne équipe bi nga xam ne moo di Fiorentina jotoon na def différence bi ci match aller bi, score cumulé nag 3-4. Waaw, man samay gët temps yi neexatul de. Daa mel ni lu ñàkk ndox de, foog ma dem seet ophtalmologue.
Ma xalaat tiim écran à longueur de journée.
Waaw, quand même, ah, quand même, parce que léegi da ngay
Boo jógee ci ordinateur bi ne ci téléphone.
Mi ngi noonu, da ngay lire sax gis affaire yi di teglante ko. Waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñu dalal Fama Dione ci xibaar yi ñeel aada.
Daleen nag jàmm. Maison d'édition Jimsaan tàmbali kon rentrée littéraire am àllarba gi fii ci Ndakaaru. Juróom-benn téere bàyyeeko dëkk yu bëri nag daañu ko présenté ba 11 mai. Mbébét li mooy gën a xamle askan wi wàllum téere, littérature ak it solo sa transmission ak culture. Ana Rocha.
Peuple de l'eau bu Issa Daman Sarr mooy téere bu ñu njëkk a présenté ci rentrée littéraire bile, mu di ab recueil de poèmes. Bindkat bi am ci mbégte lool.
Waaw, mbégte bu yaatu, mbégte bu yaatu, surtout que tey jii foog naa mooy la première fois ñu toog ak ay nit yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllum littérature, ci wàllum mbind, ñu toog waxtaan, weccoo xalaat.
Jimsaan daanaka 10 at a ngi nii lañ ko taxawal. Mbébét bi mooy publier ay livres yoo xam ne ci suñu cosaan ak ci suñu jaar-jaar lañu sukkandiku. Felwine Sarr bokk na ci ñi taxawal maison d'édition bi li.
Bon, l'idée, c'était de rappeler le contexte de notre création, de la création de cette maison d'édition avec Boubacar Boris Diop, Nafissatou
Lii nag li tax ñu def ko moo daal ngir fàttali anam yan la ñu taxawale maison d'édition bi ak Boubacar Boris Diop, Nafissatou Ndiaye ak man mile. Ñett la ñu woon doon ay bindkat yu ñu édité sa bitim réew. Ñu gis ni nag jot na suñu xam-xam ak lépp loo xam ne nag jot nañ koo dund, ñu daal di koy jagleel ñeneen.
Et qui travaillerait les textes avec beaucoup de soin et de qualité.
Maison d'édition bi nag weesu na téere ak littérature, am na taxawaay itam ci wàllu politique, bu ñu sukkandikoo ci bindkat bi.
Le Sénégal a vécu des difficultés, des temps politiques difficiles.
Sénégal jot naa dund crise politique bu metti lool. Moo tax ñun suñu liggéey dañ ko gën a bëgg yaatal. Bindkat nag, saa yu jëlee xalimaam rek di bind, dafay wane loo xam ne nag nit ñi xamuñu ko woon.
Ajuma ji daañu présenté waat yeneen ñaari livre bi la yoon ca librairie L'Harmattan, li ko dalee 16h, téere El Hadj Malick Ndiaye, Lettre à un président africain. Bu 17h30 jotee, Un tombeau pour Kiné Gadio bu Boubacar Boris Diop.
Jërëjëf Anna Rocha. Ci wàllu musique, benn at ginnaaw bi mu teewalee Sénégal te Jeux de la Francophonie, artiste bi di Adama Ndiaye, ñu gën koo xam ci Diane Adams, mooy wane albumam bu bees, tuddee ko Bul Xaddi, production boo xamante ni nag di ci wane valeur yi nga xamante ni moo war a nekk ci doomu aadama.
Ma xam ni li tax man ma yegg si fi ma yegg si nii, wala li tax man ma am as tuut li ma teg ci dox wala ci jéego, mooy gëm gi ma gëm sama bopp. Xaaruma dara ci kenn. Damay jékki bu ma nit ñi dégloo ma def li ma war a def, bu ma nit ñi dégluwul tamit ma def li ma war a def, xam ni Yàlla ñëpp la fi nekkal. Looloo tax nag ma ne xaaral ma bind way wi jagleel ko sama bopp ngir mu mën ma bégal, ma xam ni kat am naa lu nga xamante ni def naa ko, même bu fekkee am na ñu ma raw, man ma xam ni man sama bopp jëm naa benn pas ci kanam. Léegi nag ñeneen ndaw ñi nga xamante ni dañu nekk samay naataango wala dañu nekk samay nawle, ma leen di jagleel way bi ngir ñëmit ñoom ñu xam ni lu mu jafe-jafe waruñu di bàyyi. Dañu xam ni bëri na ay buntu, wante bu ñu mës a xàddi te xam ni Yàlla rek moo fi nekk.
Diane Adams ak Anna Rocha daa ngeen ko déglu ni mu gën a yaatoo ëllëg ci samedi gi, mooy doon ganu xalam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje altine ak jàmm.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Roplanu Transair bi doon tàkk bërki biig, moom la journal yi xëy fajaro bi. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ay passagers yu jëloon Air Sénégal ngir doon dem Bamako, Air Sénégal yàkkale leen ci avion bu Transair. Avion boobee moo doon tàkk. Version officielle gi kilifa yu joxe mooy avion bi yeboon lu toll ci 79 nit, maanaam 79 passagers. Ci ñoom amoon ci juróom-benn yu bokk ci équipage bi. Bi mu décollé ci alxames ji ay boori 1 heure du matin, ci la def sortie de piste. Loolee ñu wax mu di avion bi dafa def sortie de piste, L'Observateur nee nañu am nañuy xibaar yu koy weddi ba xamal leen ne demeewul noonu. Ni mu demee mooy avion bi jot naa décollé, def na sax ñaari décollage, ndax dafa njëkk a décollé, ñi doon dawal avion bi seetlu ci ay rëq-rëq, ci la ñu retourné waat gaare roplaan bi. Passager yi ca ne woon waroon a dem Bamako toog nañu 48 heures di xaar ñu indi leen ab avion. Bi ñu demee ba xaar bi yàgg, mëntuñ ko muñ, ci lañ tàmbalee ñaxtu. Ci la waa Air Sénégal dem wuti avion bu Transair dugal leen ci. Vol bu Transair boobeet bi mu waajee ba def lu ñu naan code de piste, ci la ñu seetloo panne bu ci am, ñu taxawal roplaan bi def ci réparation, ci lay soog a décollé. Ba mu décollé jotu ta sax naaw lu mat 500 mètres, bi muy toll ak pavillon présidentiel bu aéroport international Blaise Diagne, ci la moteur ba tàmbalee tàkk. Nit ñi tiit. 79
Ñoo ca newoon ca ñoom amoon na ca ñaari liir. Bi avion bi dee tàkk ci kaw jaww ji, ñëpp a jaaxle woon. Ci la pilote bi defee ay pexeem ba atterrir. 10 nit ñoo ca jële ay gaañu gaañu. Ci ñoom 10 yooyee, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am na ca ñeenti blessé yu garaaw, bokk ci ñoom ki doon pilote avion ba, ndax moom double fracture la ca jële. Ñu jël benn nub yéenekaay mu di Soleil national, fekkaat fa xibaar bi ak avion bi accidenté. Mu doole ci moom journal bi bind ne musiba moo naroon a xew ci AIBD. Lise ko nañu jëye ju rëy rëy moo naroon a xew ci aéroport international Blaise Diagne. Avion bu Transair bi waa Air Sénégal jëloon ngir bëggoon caa yóbbi nit yoo waroon a dem ca Bamako, avion ba ci tàkk ci la mujj. Nee nañu ab panne hydraulique moo waral musiba ma. Ña ci jëlee gaañu gaañu ba ñu yóbboo leen l'hôpital, lise ko mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñëpp génn nañu ba mu des copilote ba. Lii quotidien nañu benn avion bu Transair bu def sortie de piste ci AIBD moo fa naroon a jur musiba mbaa ba kumba gu mag. Vox Populi nañu guddik tiitaange gu mitti woon lool te yàggoon lool la ñu dund ci AIBD. Journal Rewmi Quotidien moom it loolee la gis ba bind ko ci xëtamu njëkk. Ñu gisaat ci xët mu njëkk journal L'Info roplano Transair bi def accident. Journal bi nañu Yàlla baax nekkoon tey jii kenn waxatu ko. Catastrophe gu rëy moo naroon am ci Sénégal. Le Témoin bind ne vol HC 301 bu Air Sénégal moo def sortie de piste ba naroon a dugal réewum Sénégal ci musiba mbaa ba kumba. Moom la Témoin mi ngi ñuy waxit ne am na benn passager bu jigéen bu newoon ci avion bi. Moom ba mu demee ba gisul lu mu xam, li mu def mooy toj palanteeru avion ba jaare ca cëppeelu. Bés bi Le Jour di ko dëggal ci xët mu njëkk ba dañuy wax moom ne bari na ay passager yu newoon ci avion ba, bi ñu gisul lu ñu xam, ca palanteeru avion ba la ñu jaar ngir mën a sauver seen bakkan. Mi ngi ñuy waxit moom journal Bés bi Le Jour ne passager yi, bi ñu déggee avion bi muy tëf tëf yi tàkk, ñoom ñëpp lañ doon wax mooy dañuy exploser. Li xewoon ci aéroport international Blaise Diagne ak Boeing bu Transair bi, Le Quotidien grosse frayeur la ko tudde, maanaam tiitaangi gu rëy. Mi ngi ñuy xibaar yi ne ñi ca blessé toll nañu ci 11 nit. Accident bi, Le Quotidien ne nañu moo waraloon ñu tëj aéroport ba ci diir bu yàgg. Vol yu bari yi waroon a départ dañu leen a annulé. Vol yi waroon a atterrir ci aéroport ba, yu ca bari ca Guinée Bissau ak ca Gambie fa la ñu mujj atterrir. Ay yamb yu dugg ci moteur avion ba tàgg fa ak fuite d'eau. Enquête ne kay mi ngi ñuy wax ne mooy élément yi génn gum ci enquête bi.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem. Dafa pàttali rob ki wopp bi ñu tuddee Crimée Congo, mala yi di ko wàll nit ñi. Cas bi ñu gis ca Matam nag tax na ñu yebal fa benn mission médicale ngir bañ feebar ba law. Kañu ne moo ko amee ma nga ñuy faj ca dispensaire bu Bokki Jawe, te nee na bu baax nag, tax médecin chef bu district sanitaire bu Matam di ci dalal xelu askan wi. Càmbar gi ñu namm ci loi agro-sylvo-pastoral bi, mboolem ñi mu yitteel nag bokk na ci ñoom baykat yi, ñu ngi koy rafetlu, di rafetlu dogal googu tukkee ci njiiti réew mi. Kenn ku ca nekk ci ñoom ak njëriñ la nga ca gis. Li xew barke démb ca aéroport bu Diass, maanaam roppalaan bi génn piste bi tax ay passagers yu bëri jëlee ci gaañu gaañu. Ku xam-xamam màcc ci wàllum aviation nee na li xew dëggantaan enquête rek moo ko mën a leeral. Tàggat yaram àndoon nañ ci Cheikh Tidiane Diagne, addu ci drapeau chef de l'État ci wàllum lamb niki tey ji tey càmb lay tàmbali ca Mbuur. Naka noonu it Fama Jon ci xibaaru aada yi, jeexale li ci yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, May Sambay ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Jërë ngeen jëf.
Ah, Ndey Faatu, Ibrahima de taaru na, bég naa ci lool. Xanaa kii moom sa ween kese nga koy jox, nañu la ko digle woon man ak sage-femme bi.
Sama doom, ween kese, du ndox du leneen, moo tax mu ànd ak wér. Ni mu mel nii sedd na sama xol.
Wax nga dëgg, ndox mi moom bu xale bi amagul 6 weer dina feesal biiram, waaye du ko mën a jox mukk li ko meewu yaayam di jox.
Ah, man de bàjjen, dama koy nàmpal guddi, di ko nàmpal bëccëg. Saa yu ko soxlaa rek ma jox ko ko. Te gis nga bàjjen, li may yëg sama diggante ak sama doom, mënuma la ko sax wax. Ah, maam Kumba.
Wax nga dëgg.